Kasrati nisyaanihi, nit li mu bari li muy fàtte, looloo tax arab tuddee ko fàttekat bi. Kon mu mel ni kon danoonu wax sax ne yonent yi Yàlla daf leen ñoŋal ndax duñu def bàkkaar, wante njuumte bi nga xamante ni dal na suñu maam Adam fekkul woon booba mu jot nubuwaam, ndax boobu nekkagul yonent, ndax ñëwagul fii ci kaw suuf. Wante bi nga xamante ni def na bàkkaar bi, wax nañ ne am na lu ko Yàlla nattoo moom suñu maam Adam, am na lu ko Yàlla nattoo, am na lu mu nattoo itam suñu maam Xawa. Kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla nattoo. Ñu ne fa lamma akala aadamu min alshajara ibtalaahu Allahu bi ashrati ashyaa. Ñu ne bi nga xamante ni Adama lekk na garab gi, Yàlla nattoo na ko 10 yëf. Bu ci njëkk moo di Yàlla nattoo na ko ñu yedd ko, ndax Yàlla ci boppam moo ko yedd gannaaw ba mu gisee mu lekk ca garab ga. Yàlla nee na ko: alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytaana lakuma aduwwun mubin. Mu ne ko ndax terewuma la woon, terewuma leen woon ngeen lekk garab gi, ma wax leen itam ne leen seytaane noon la ci yéen, noon boo xamante ni kenn laam-laamin kenn laam-laamlewu ko, ndax noon bu wér la. Ma wax leen ko ba pare nag ngeen sàggan ba mu lekk loo leen garab gi. Mu ne nag yedd googu ko Yàlla yedd moo tax doomu aadama du mën a mucc ci yedd. Léeg-léeg rekk ñu yedd ko fekk ko ci loo xamante ni jaaduwul. Kon ndeke yedd bi ñu ñuy yedd ñu ngi ko donn woon ci suñu maam Aadam ba mu lekkee garab ga. Kon itam Yàlla nattoona doomu aadama léeg-léeg ñu yedd ko. Am na ñoo xamante ni moom bis bu nekk ñu yedd leen ndax xamuñu seen bopp, waaye soo xamee sa bopp nag moom yedd la dafay daldi jafe. Kon mu mel ni doomu aadama yi ndeke yedd bi ñu leen di yeddee lu ñu donn la woon ci suñu maam Adam. Bu ñaareel bi moo di alfadiha. Alfadiha nag moo di gàcce. Waaw, moo di gàcce. Léeg-léeg doomu aadama bi dana am gàcce goo xamante ni sax dana ko tax a xaru. Waaw, léeg-léeg mu am gàcce goo xamante ni itam dana ko tax a nëbbatu. Ndeke gàcce googu itam ñu ngi ko donne woon ci suñu maam Adam, ndax keroog ba ñu lekkee garab ga ba Yàlla àddu daldi koy yedd ba awram feeñee, dafa daw laqatu ci garab yi nga xamante ni ñoo nekk biir aljanna. Lu tax? Ndax am na gàcce goo xamante ni rusatina jàkkaarloo ak boromam. Moom la Alquran wax ni fa lamma daaqa shajara badat lahuma sawaatihima, badat lahuma sawaatuhuma. Ba nga xamante ni ñam nanu garab ga, nee na nag ca leen am gàcce nag goo xamante ni tax nañu doon daw di laqatu ca garab ya nekk ci aljanna. Kon nag nit ndeke gàcce gi mu am mu ngi ko doon ne ci maamam. Ñu ne itam Yàlla nattoo na suñu maam Adam alwahan fi jildihi. Waaw, daf ko nattoo nag gannaaw ba mu ko mayee bind bu jekk, may ko itam der bu rafet, ndax wax ne ne der ba suñu maam Adam amoon ci àjjana bokkut ak der bi mu yor fii. Waaw, teint bu rafet la yoroon ci aljanna, yor fa der bu rafet tabaarakallaahu. Wante nee neen Yàlla ko nattoo nag summi der boobu bàyyee ko der bi ñu yor. Waaw, moo tax nag sedd bi ak tàngoor wi di ñu bëgg a rey fii ci àdduna, ndax der ba ñu yoroon ca àdduna ca àjjana Yàlla daf ko nangu ci ñun, bàyyee ñu der bi ñu yor. Wax na ni itam Yàlla nattoo na ko dàq ko, génnee ko aljanna, wàccee ko fii ci suuf, ndax Yàlla wax ne ihbitu baadukum li baadin aduwun wa lakum fi l ardi mustaqarrun. Yàlla moo génnee suñu maam Adama ci aljanna wàccee ko fii. Lu tax? Ndax bàkkaar boobu nga xamante ni rek toggoo woon na ko.
Moo tax léeg-léeg itam nit daneen ko dana def mbir wala mu mooy ñu génnee ko ci këram, yóbbu ko ci kaso, tëj ko fa, wala ñu dàq ko mu daw génn ci kër jëm ci kër, léeg-léeg sax mu génn ci réew jëm ci réew. Kon dàq googu ñuy dàq nit ñi ci yenn crime yu ñu def, loolu itam ñu ngi ko donne ci suñu maam Adam alayhi salaam. Moo tax jële neen ci Usmaan Ibnu Affan mu ne déggoon na Ibnu Ata di wax ne suñ maam Adam waxoon na ne kunna naslan min naslil janna, ñun kat mbindeef lañu boo xamante ni ñu ngi bokkoon ci mbindeef yi dëkkoon aljanna, wante mooy guñ fa mooy moo tax Yàlla dàqu ñu indi ñu fii ci àdduna. Mu ne kon nag fala yambaghi lana alfarax, nee na jaaduwul kon ci ñun nag ñu nekkee fi mbégte ak ree ak pëccëxoo di fecc ak di def lu ñu neex. Mu ne li ñu war kay moo di albukaa wal xasan, dañ fee war a saxoo jooy ak tiit ngir Yàlla jéggal ñu, delloo yërëm ñu, delloowaat ñu àjjana jooju nga xamante ni fa la ñu nekkoon. Wante yow bàkkaar a tax ñu dàqe la fële ca aljanna indi la ci suuf, yow nga fàtte loolu, nekkee fii fecc, nekkee fii mbég, nekkee fi noos goo xamante ni dara taxul nga def ko lu dul rekk topp seytaane, dara tax dara defu ko lu dul itam ak bëgg àdduna rekk. Nit ñi nanu fàttaliku ne fa la ñu jóge moo dàq fuuf fi ñu nekk, ndax fii ñu nekk ci àdduna kër la goo xamante ni kërug mbugal la ci ñun, fële mooy kërug peex ga, mooy kërug noppalu ga. Kon nanu bàyyi suñu bopp xel, xam ne kër googu ñun ñépp fa leen fas yéenee dellu. Wante am na beneen kër gu Yàlla bind ci wetam, képp koo xamante ni li mu rëdd jaaruloo ci kër googu la lay dëkkalite, moo di safar. Kon Yàlla nattoo na suñu maam Adam dàq ko, loolu itam nattoo na ko njabootam. Mu nattoowaat ñu ba tey li ñuy tuddee tàqalikoo. Waaw, léeg-léeg nga gis ñu ñaar ñu bokk ndey ak baay tàqalikoo, kenn ku nekk doo nekk sax sa noonu moroom, wante jamonoy ñëw indi kii dëkk Amérique, kii dëkk Sénégal, ngeen di déggante rek, te kenn ku nekk di soppe ci sa moroom. Waaw, léeg-léeg itam da nga bëgg nit mu sori la lool, du la jege. Loolu Yàlla moo ñu ko nattoo. Moo tax woykat ba di Omar Alxiyaam wax ne wa ila kam sa tanaamu fi qaari thara ya saaxi duuna xalilatin wa xalili. Mu ne bëri na nit ku sul soppeem. Waaw, bëri na nit ku sul soppeem te dootu ko gisati ba mukk. Tàqaliku boobu nga xamante ni nag Yàlla nattoo nanu ko, moo daloon Yaqub alayhi salaam ak Yusuf. Mu sopp ko lool, bëgg ko lool, nekk doom bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla sori woon na ci wàllu cofeel ci moom. Waaye wax nañ ne tàqalikoo boobu nga xamante ni am na ci diggante Yaqub ak Yusufa, nattu la boo xamante ni ndeke ñu ngi ko donne ca suñu maam Adama alayhi salaam. Kon nag looloo tax léeg-léeg soppe di tàqalikook soppeem. Da nga gis ñaan ñu ànd sax ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk am nga loo mébét ci sa moroom, waaye ñu jékki-jékki rek kenn gisatul sa moroom. Waaw, bu ko defee tiis wi nag day laal ñaari wàll yépp, wante loolu day wane rek ne Yàlla moo ñu nattoo taqalikoo. Yàlla itam nattoo nanu li ñuy tuddee al adaawa, te dara warulu ko lu dul mooy ga suñu maam moyoon. Al adaawa nag moo di noonoo. Yàlla dellu nattoo ñu noonoo. Kenn ku ne léeg-léeg da nga gis ne am nga noon boo xamante ni doo ko bëgg a teg bët. Loolu dana dem ba Kenn ku ci nekk soo mënee gaañ sa moroom ci sa làmmiñ nga gaañ ko, foo dem waxal ko lu ñaaw. Léeg-léeg itam danañuy dem ba ku ci mën a gaañ sa moroom ci sa loxo sax nga def ko. Waaw, loolu moom mooy waral nit ñi di xeex ci mbedd mi, loolooy waral itam nit ñi di xeex ci làmmiñ, loolooy waral itam ba nga gis réew ak réew di xeex. Waaw, noonoo boobu nga xamante ni nag dana di am ci nit ñi, Yàlla ñu ko nattoo. Yàlla nattoo nanu itam woowee ñu ay moykat, ndax Yàlla wax ne wa asa aadamu rabba fa gawa. Aadamu kat mooy na boroomam, mbewte dugg ko ba mu xëy ànd ak seytaane. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni doomu aadama yi yépp ay moykat leen, wante nag moykat yi ña ca gën mooy ñey jéggulu tey rëccu. Kon suñu maam la Yàlla nattoo woon mu nekk, Yàlla nattoo woon ko mu mooy googu nag tax na ñun jël nañ ci lu bari, waaye Yàlla nee na lu moy gi bari bari, su jégguloog tuub amee rek nee na duma metti. Fa may mettee kay moo di moy gi am ba pare te tuub amul, jéggulu itam amul. Ñu ne itam bokk na ci li Yàlla nattoo suñu maam Aadam alayhi salaam, moo di xiir na noonam bu bon boobu di seytaane, xiir na ko ci ay doomam, xiir ko ci ay sëtam ak i njabootam. Moo taxoon Yàlla wax Iblis ba mu ko ñaanee moom Iblis ne ko may ma nga bañ ma rey léegi, comme danga ma fas yéene dugal safara rek, te nit a tax ma nar a dugg safara, bëgguma faa dugg ëllëg man dong, kon may ma man tam ma seet nu ma leen fiiree ba bu ëllëgee itam ma mën a ànd ak mbooloo mu bari ci ñoom dugg safara. Moom lañ leen waxoon ci waxtaan wi weesu ne wastafziz man istataata minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rijlika wa sharikuhum fi l amwali wal awlaad. Waaw, Yàlla nag ne ko woo leen, wool ku la neex ci ñoom. Waaw, woo leen ci musique yi, su ko defee ñu lay déglu rek. Waaw, nga xam ne balaa ñoo am lu leen neex déglu musique, balaa ñoo am lu leen neex itam nekk ci xew yoo xamante ni wax dëgg Yàlla xew la yoo xamante ni musique dana fa am. Su ko defee foo leen woo ñu ñëw fa, ndax musique mooy sa filit yow seytaan. Ba tax na itam bari na lu yàq loo xamante ni loolu moo ko yàq. Yàlla xiir na seytaane ci njabootu suñu maam Adam, muy dugg ci sëy yi, di dugg ci alal yi, di ci yàq-yàq boo xamante ni ñun sax yëguñu ko, ndax moom seytaane ci boppam daf ñuy def loolu ñaaw ba pare fexe nag ba ñu rafetlu lu ñaaw loolu, fekk moom Yàlla lu ñaaw la ko jàppee te du ko rafetlu ba mukk. Ñu ne itam bokk na ci nattu yi nga xamante ni Yàlla teg na ko maam Adam, teg ko njabootam, moo di gannaaw ba àjjana nekkee këru teraanga ci ñun, nekk kër gu féex, suñ maam Adam ñam la fa nekk ci bànneex, Yàlla xëy na ko fa, xëy na rek génnee ko fa, indi ko fii ci àdduna. Àdduna nag nekk kaso ci moom, nekk itam kaso ci ay doomam, ndax ibtalaahu bi hawaa'i dunya wa muqaasaati al bard wal xar fiiha. Yàlla moo ko nattu ci climat àdduna bi nga xamante ni climat bu naqari la, gannaaw ba mu ñamee climat bu neex ba ca àjjana. Waaw, ndax Alquran a wax ni laa yarawna fiha shamsan wala damharira. Xam nga fii ci àdduna léeg-léeg sedd bi ñëw metti lool ba nit ñi di ko jàmbat, mu jékki-jékki tàng lool ànd ak yoo ba nit ñi di ko jàmbat. Waaw, su ko defee nag léegi yow doo sax mukk ci benn xaal, léeg-léeg mu sedd, léeg-léeg mu tàng, ba loolu dana di waral sibiru yi, di waral soj yi, di waral itam wax dëgg Yàlla yenn jàmbat gu bari gi ci nit ñi. Lu tax? Ndax àdduna dafay kaso ci ñun. Waaw, bu dee àjjana nag yooyu yëpp amu fa, jant bu lay tàngal ba ngay bëgg a dee amu fa.
Sedd bu lay buy congelé sa yaram wi itam amu fa. La fa am mooy climat bu dëppook na Yàlla bindee nit ñi. Mu mel ni kon àdduna bi daal xëy na rekk nekk kaso ci ñun, kaso bu nga xamante ni foo ñu fekk rekk ñu ngi jàmbat. Ñu ne itam Yàlla nattoo nanu fii ci àdduna coono. Waaw, coono ak crise yu dul jeex moom lañu fi Yàlla nattoo, ndax bokk na ci nattu yi nga xamante ni mooyuk suñu maam Aadama ga moo ko waral. Moo taxoon Yàlla ne ko kat: inna hada aduwwun lak wa li zawjik, kon fala yuxrijannakuma min aljanna fa tashqa. Yàlla moo ne ko kii sa noon la, mu di seytaane, sa noon la, sa noonu soxna la. Kon nag bul sàggan mukk ba mu génnee leen ci àjjana ji ma leen dëkkal. Su ko defee nag ngay dund nag dunduk coono, te dunduk coono ga boobu Yàlla xam na ne dunduk coono ga moo di buñ ko moyee dana leen indi fii ci àdduna, te bu boobaa nag dunduk coono rek la nu fiy am. Moo tax nag ñu ne Adama mooy ki nga xamante ni mooy ki jëm njëkk sotteeku ci ñaq ngir coono. Waaw, moo tax Yàlla wax ne laqad xalaqna al insana fi kabat, man Yàlla ma bind doomu Aadama ci coono, gannaaw ba nga xamante ni mooy na moom suñu maam Aadam, mooy na sama ndigal, indi naa leen fii ci suuf, balaa kenn jariñu fokk mu sonn. Wante sax coono boobu dem na ba léeg-léeg li ndox di neex neex, léeg-léeg nga naan ba sonn, léeg-léeg nga lekk ba sonn, léeg-léeg nga taxaw ba sonn, léeg-léeg nga toog ba sonn, léeg-léeg itam nga tëdd ba sonn. Daanaka coono bi moom mu ngi fépp. Nit sax dana di xool ba sonn, nit dana di déglu ba sonn. Kon nga xam ne coono gi nga xamante ni am nanu ko fii ci àdduna, dara teguñu ko ludul mooy gi nga xamante ni suñu maam Aadam alayhi salaam mooyoon na ko boroomam. Yàlla tourné itam am lu mu nattoo suñu maam Xawa. Waaw, Yàlla am na lu mu ko nattoo. Ñu ne yi njëkk yim ko nattoo moo di nattoo na ko muy gis baax. Waaw, nattoo na ko muy gis baax. Looloo tax képp kuy njaboot ci moom di jigéen fokk ngay gis baax. Yàlla tourné itam nattoo ko ëmb bu diis. Waaw, ëmb diisal ëmbam ba mu diis gann. Waaw, ci nattu yi la, ndax itam Yàlla moom mënoon nay bindee neneen nit. Waaw, te coono du ca am, mu nekk noflay ci ñun. Wante nag nattu bu mu nattu suñu maam Xawa ca moy ga, loola tax ñaari jigéen ëmbam di diis. Waaw, moom la Alquran wax ni xamalathu ummuhu karhan wa wadaathu karha. Moo tax itam nattoo na ko njur gu metti, ndax jur doom dafa metti. Jigéen itam bu demee bay am doom bay matu, foofu dana fa yëg mettit wu nga xamante ni mettit wuy xaw a jéggi dayoo tuuti la, te itam dara warulu ko lu dul nattu bi nga xamante ni Yàlla nattu woon na ko suñu maam Xawa ca moy ga. Wax na ne itam bokk na ca nattu ya nga xamante ni Yàlla nattoo na ko maam Xawa, nattoo ko itam njabootam gi, moo di diine ju wàññeeku. Maanaam jigéen ñi seen diine, góor ñi leen ko gën a matle, góor ñi ñoo gën a matle. Ndax yonent bi moo waxoon ne naqisatu aqlin wa diin, jigéen ñi seen xel matul, seen diine itam matul. Moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële neen ci Abi Saïd ci benn xadis boo xamante ni nettali na ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne jigéen ñi seen xel ak seen diine matul, nee na dañu ko laaj, mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Dama leen di laaj yéen jigéen ñi, ndax seede jigéen, jigéen ñaarey seede, bu dee góor benn seede moom mooy doy. Ñu ne lu tax? Ñu ne xelum jigéen dafa matul, loolu tax ñu soxla ñaari seede. Su ko defee bu kenn ka fàttee, ka ca des mën koo fàttali. Waaye nag góor xelam mu mat, looloo tax benn seede rek di doy ci moom. Kon nag loolu ak wàññeent la ci xelum jigéen. Su fekkoon jigéen xelam mat na, kon Yàlla dafay naan kon benn jigéen dafay daldi mat seede comme ni benn góor matee seede. Waaye nag xelam mu manqué, looloo tax Yàlla wax ne seede jigéen balaa mat fokk mu nekk ñaar. Lu tax? Ndax bu kenn ka fàttee, ka ca des mën koo fàttali. Ñu ne li tax nag jigéen diineem matul moo di ne weer wu nekk dana ci gis mbaax, te jamono bi muy gis mbaax du ca julli, du ca woor. Waaw, comme du ca julli, du ca woor, ak ni julli amee solo ak ni koor amee solo, yow bis ya nga toog julli woo ko, góor ñi nga nekkal ñoom ñu ngi koy julli, kon mu ngi mel ni kon ñu ngi lay gañe. Kon nag loolu day wane ne seen diine foofu xaw na fa am ak manki manki goo xamante ni mbaax ga ñu gis moo leen ko teg. Kon li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne naaqisaatu aqlin wa diin, ñu wàññeeku leen ci wàllu xel ndax matul nam war a mate, seen diine itam matul nam war a mate. Benn bu ci nekk moom it sallallahu alayhi wa sallam layal na ko. Bi mu waxee nag jigéen ñi dañ ne ko wax nga dëgg yow sang bi. Mu ne kon nag lële moo tax seen diine wàññeeku, lële itam moo tax seen xel wàññeeku. Ñu ne itam Yàlla nattoo na leen ci wàllu miiraas. Waaw, Yàlla nattoo na leen ci wàllu miiraas. Jigéen bu dee donn benn lay am, góor am ñaar. Loolu itam lu leen Yàlla nattoo la. Yàlla nattoo na leen taxsiisuhunna bil idda.
Ci natt yi nga xamante ni Yàlla nattoo na ko Sayyidatuna Xawa, nattoo ko itam njabootam, mu di jigéen su fekkente ne borom këram fase na ko, moom rekk mooy jàpp idda, moo di dana toog 3 weer pour laab lu biiram. 3 weer yooyu nag su weesoo, beneen góor sañ naa ñëw takku ko, wante fekk idda bi matagul, beneen góor amul droit ñëw naan mu ngi koy takk. Kon loolu day wane ne loolu nattu la ci jigéen ñi, waaye du nattu itam ci góor ñi. Jàpp idda bokk na ci nattu yi ñu nattoo woon suñu maam Xawa, nattoo ko itam njabootam. Ñu ne itam bokk na ci nattu yi daraja ji nga xamante ni Yàlla jox na ko góor ñi te joxu ko jigéen ñi ci sëy, ndax Yàlla moo wax ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, góor ñi ñoom ñoo yilif jigéen ñi. Kon kilifteef ci biir kër, góor a ko moom, jigéen moomu ko. Jigéen warul yilif kër, ndax su fekkente ne danga jël baatu kër gi, yow jigéen ji, yilif sa jëkkër, moom ko ci kaw ba ci suuf, te moom nga teguloo ko ci ay teraanga yoo koy defal, teguloo ko itam ci ay njëkk yoo koy defal, lu dul ne rek danga koo teg ci ne bëgg na la mbëggeel goo xamante ni mënula ba nga exploité loolu, sonal ko ba tax itam nga jël kilifteef ga. Su boobaa itam na nga xam ne yaa ngi lor sa bopp, yaa ngi lor itam sa njaboot, ndax baatu kër Yàlla mu ngi ko jox góor. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su fekkoonte ne nit jaadu na ñu dëgg ñu digal ko mu sujjootal moroomu nitam, kon danaa wax jigéen mu sujjootal jëkkëram, waaye sujjoot nag Yàlla rekk moo ko yeyoo. Kon nag nattu la ci jigéen ñi, góor ñi yilif leen ci sëy yi. Ñu ne itam bokk na ci nattu yi baatu passé bi ñu jël jox ko góor bàyyi jigéen. Jigéen lu sëyam metti metti metti, su ne fase naa la, fase ma tàbbiwul. Góor rekk moo sañ a fase, waaye jigéen nag sañ naa ñaan baat. Waaw, buñ ko mayee baax na, suñ ko mayul itam.
Mu xam ne mayuñu ko, wante nag baatu fase Yàlla mu ngi ko jox góor. Waaw, balaa fase tabbi fokk góor def ko. Ñu ne bokk na ci natt yi itam xañ gi ñu xañ jigéen ñi ñu jihaati, jihaat ci yoonu Yàlla du farata ci ñoom, waaye nag farata la ci góor ñi. Te jihaat yiw wa ca nekk ëpp na, yiw rëy moo nekk ci jihaat. Kon bu fekkee xaj nañ ko jigéen ñi jox ko góor ñi, dafa mel ni kon nattu la bu nga xamante ni Yàlla nattoo na ko jigéen ñi, kon ñuy bañ di jihaati. Maanaam jihaat ga nag, su fekkente ni mën nañoo dem di faji, ku daanu ñu jël la faj la, kooku dara nekku ci. Waaye jël ngànnaay nag di xeex comme góor ñi, loolu Yàlla sant ko benn jigéen, góor ñi rek la ko sant. Ñu ne itam bokk na ci natt yi nga xamante ni Yàlla nattoo na ko suñu maam Xawa ak njabootam, moo di ne Yàlla tànnul ay yonent ci biir jigéen ñi. Amul benn jigéen bu mas a nekk yonent, musul am te du am ba mukk. Musul am lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du am itam ci gannaawam ba mukk. Kon képp koo xamante ni jigéen nga di woote ne yonent nga, sa bànneexu bakkan rek nga topp, sa digganteeg Yàlla xam nga ne doo dara, ndax mosul ñëw ci benn téere, mosul ñëw ci histoire ñu ne jigéen sàngam yonent la, mosul ñëw ci Alquran ñu ne jigéen sàngam yonent la. Jigéen daal du nekk yonent, te mosu koo nekk te du ko nekk ba mukk. Kon nag ñu xam ne Alquran moo di lumière bi nga xamante ni ñun jullit ñi ci la ñuy leerloo ci suñuy atte, ci suñuy dund, ci suñu lépp. Lu ñu ci gisul lu dëppawut ak moom, lu ñu yonent bi indi lu
Kallaahu côté yeneen dëkk yi, côté Pire ak yooyu, seet ba xam ndax foofu am na fa ay nitu Yàlla yu fa làqatu. Ñooñu nag laa bëgg a tromper, waaye Ndakaaru moom pare naa fi, ndax sama gaay yi su ma leen woowul sax ñoom ñu ngi daw ñoom ñëpp wut si ma. Kon ñu gis ne Iblis noonu la. Ginnaaw bi ko Yàlla defalee lii ba noppi, may ko doole jooju, moom Iblis doole jooju mu ngi ko njëkk a essayé ci suñu maam Adam. Ne Iblis dàq ko, jël na suñu maam Adam alayhi salaam dugal ko aljanna, mu nekk nag kër gi nga xamante ni fa la dëkk. Mu nekk barab bu rafet, barab bu naat, barab bu bari xéewal, barab bu mucc ayib, barab boo xamante ni ngelaw la dafa sell, jaww ja neex, dund ba neex. Ñu ne lamma askana Allahu taala Aadama aljanna kaana yamshi fiha waxshiyan, lam yakun lahu man yujalisuhu wa yu'anisuhu, fa alqa Allahu taala alayhi annawm fa naama, fa axada Allahu dilcan min adlaacihi min shaqihi al ayman aysar yuqaalu lahu alqusayri, fa xalaqa minhu Xawa min gayri an axassa Aadam bi dalik. Ñu ne bi nga xamante ni Yàlla dëkkal na suñu maam Adama aljana, nee na mu commencé nag moom suñu maam Adam di doxantu, wante mu ngi wéet ndax moom rekk moo fa nekk. Nee na amul ku mu waxtaanal, amul ku muy toogal, nee na amul itam ku ko wéttali. Yàlla roof ko nelaw, mu tëdd di nelaw. Yàlla jël ca faaru càmmoñ ba ci la bind suñu maam Xawa, daldi koy teg ci wetam. Bi nga xamante ni suñu maam Adam yeewu na, ci la gis nag suñu maam Xawa toog ci wetam, nekk jigéen ju rafet te jekk. Nee na malaaka yi di ko seetlu nag, ndax am na lu ko Yàlla jàngaloon mu di tur ya, muy xam-xam bu nga xamante ni malaaka yi sax xamuñu ko, wante malaaka yi jàpp nañ ne suñu maam Adam xam na lu ne. Moo tax bi mu gisee Xawaa ci wetam daf ko laaj, malaaka yi dañu ko laaj ne ko: yow Adam, ndax xam nga kii toog kan la? Mu ne kii lii toog lan la? Mu ne lii jigéen la. Ñu ne ko jigéen? Mu ne waaw. Ñu ne ko nu mu tudd? Mu ne mu ngi tudd Xawaa.
Ñu ne ko kon wax nga dëgg. Ñu ne ko li ma sumiyat Xawa, lu tax ñu tuddee ko Xawa? Mu ne li annaha xuliqat min cheyin xay. Mu ne ndax dañ ko bind ci lu dund, looloo tax ñu tuddee ko Xawa. Ci man leen ko bindee, te man jamono biñ koy bindee ci man fekk na boobu maa ngi dund. Looloo tax ñu tuddee ko Xawa, dañ ko bind ci luy dund. Ñu ne ko waaw, lu tax Yàlla bind ko? Mu ne Yàlla daf ko bind pour muy seral sama xol, man tam may seral xolam. Moo tax ñu ne ñaar ñu ñuy maye, su fekkente ni mbëggeel amu fa, kenn du seral sa xol moroom, ñu ne inutile. Waaw, nanu tekki sëy ba, ndax sëy ba day nekk sëy bu nga xamante ni sëy bu texee di lay nekk. Moo tax loolu la Alquran wax ne huwa alladi xalaqakum min nafsin waxida wa jacala minha zawjaha li yaskuna ilayha. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ni jigéen ñu ngi ko bind ci faar, te faar dafa dëng. Mu ne kon di leen muñal jigéen ñi, ndax mënuñoo bañ a dëng. Moo tax jigéen boo nekkee ak moom fokk nga muñal ko. Ñu ne suñu maam Aadama alayhi salaam, bi mu gisee maam Xawa toog rafet lool, tabarakallahu, nee na dafa tàllal loxoom nag bëgg ko ko teg. Nee na malaaka yi ne ko déedéet, yow Adam, loolu warul am, kii lew la, waroo jël sa loxo teg ko ko, ndax kenn mayeegu la ko. Waaw, fokk nag nga wut can jox ko. Waaw, ñu fas sëy bi, nga soog a jël sa loxo teg ko. Ñu ne ko, Adam laaj leen ne leen waaw, can gi ñaata la ak lan mooy can gi? Ñu ne ko can gi moo di an tusalli ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Can gi moo di nga julli ci ku ñu naan Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo jullee ci moom ñetti yoon mooy nekk can gi, su ko defee mu lew la. Suñu maam Adam ne leen kan mooy Muhammad? Ñu ne ko mooy yonent bi mujj ci say sët, te itam bu dul woon ak jëmm jooju ñuy wax Muhammad, mu ne kon duñ la bind, te itam duñu bind dara. Kon jëmm jooju moo tax Yàlla bind lu ne. Ci la suñu maam Adam daldi jullee ci yonent bi ñetti yoon, Yàlla daldi fas sëy bi. Ñu ne suñu maam Adam alayhi salaam, Yàlla dëkkal na ko àjjana, waaye ba mu ko fa dëkkalee nag am na lu mu wax ak moom. Daf ne ko àjjanaa ngi noonu, xéewal gi bari na, wante nag benn garab rek laa lay tere, garab googu bu ko laal, bu ko jege. Wante waxu ko lu tax bu mu ko laal, waxu ko lu tax itam bu mu ko lekk. E Alquran wax ni yaa aadamu uskun ant wa zawjuka aljanna fa kula min xaytu shituma wala taqraba hadihi alshajara wala taqraba hadihi alshajarata fa takuna min alzalimin. Yàlla ne yow Adam, uskun ant. Ñu ne fiil bii li tax mu nekk fi'lul amr, ñu adressé ko Adama directement, loolu day wane ne Yàlla ngi junj ci moom ne ëllëg dana nekk yonent te dana ko waxyu. Looloo tax boolewu ci maam Adam maam Xawa, daf ne ko rek uskun. Mënoon na ko wax uskuna, waaye daf ne ko rek uskun. Waaw, kon day loolu day junjaale ne yonent la boo xamante ni ëllëg daneen ko waxyu jox ko risalaam. Moo tax mu ne ko uskun anta wa zawjukal janna. Waaw, dëkkal yaag sa soxna aljanna. Waaw, wante nag comme lekk ak naan ñépp ci yem, ni ko yonent di defee noonu la ko kudul yonent di defee, noonu la ko yéeféer bi di defee, noonu la ko kàccoor bi di defee. Loolu tax nag mu boole nag Xawa ak suñu maam Adam ci benn fiil bi, def ko tasniya, mu ne fa kula min xaytu shituma, pour wane ne lekk ak naan ñépp ci bokk yem, waaye nag ak mbaax moom ñen nag mën nañ koo am, ñi ci des duñ ko am. Kon fa kula min xaytu shituma, lekk leen lu leen neex ak fu leen neex ci àjjana, wala taqraba hadihi shajara, waaye nag garab gii bu leen ko laal, bu leen ko jege, fa takuna min alzalimin. Kon Soo amee nag, da ngeen bokk ci way tooñ ñi. Wante moom Iblis laanatullahi aley, ba mu déggee ne suñu maam Aadam mu ngi àjjana, xolam gën naa añ añi, ndax yaakaaroon na ne Yàlla daf koy bind noonu rek, wut place bu yemamaay teg ko fa. Waaye Yàlla jël valeur bu toll ni àjjana dugal ko fa. Loolu taxoon na Iblis na xolam gën a añ añi, mu añaane lool suñu maam Aadam kër googu di àjjana. Mu ne nag nu mu mënti def, dana fexe ba mu génn ci àjjana jooju. Mu daal di wax moom Iblis ci boppam ne: jaamu naa Yàlla ay junni junni at, Yàlla dugaluma àjjana. E tey nag mu bind Aadama tey rek, jël ko dugal ko àjjana. Daal di dem nag taxaw ci buntu àjjana, fas yéene faa fexe nu mu duggee ci biir àjjana ba tromper suñu maam Adam ak Hawa ba génne leen fa, ndax yëg na ne Yàlla dugal na leen fa te am na garab gum leen tere. Moo tax ñu ne moom Iblis ñëw na ci buntu àjjana. Ba mu ñëwee, toog na fa lu tolloog 300 at yoo xamante ni mu ngi ko toog ci buntu ba di taaxirlu rek lu génn. Waaw, yantadiru xuruja xaarijin min aljanna yatawassalu bihi ila Adam. Waaw, muy xaar rek lu génn ba mu laaj ko ak fexe nu ko waajooju dugalee ci biir aljanna. Moo tax ñu ne toog na fa 300 at, Yàlla génnewul dara ci biir àjjana loo xamante ni sax xaw naa romb ci bunt bi pour mu mën koo gis, pour mën a dugg. Nee na noonu mu fa toogee 3 at, benn bis rek am na benn picc mu rafet mu ñuy tuddee taawuus, mu di jàmm jóob. Benn picc mu rafet la, buur yi daneen ko faral di am, di ko def ci seen palais yi, ndax dafay rafet. Picc mu bari donq la te rafet. Jàmm jóob moomu moo génn. Xam naa dafa am luñ ko santoon ba mu génn. Bi mu génnee nag, ndax wax nañ ne sax picc yi nekk àjjana yépp mooy seen sang, ndax boo ko gisee xam ne sang la, picc mu dal la, te itam picc mu am jëmm la te rafet. Bi ko Iblis gisee nag, daf ne ko: ayyuhal xalqul karim, man ant? Ne ko: yow jëmm ju rafet ju tedd ji, yaay kan? Ne ko: mas mu ko noo tudd? Mu ne ko: mësuma gis ci mbindeefu Yàlla yi lu la gën a rafet. Jàmm Jóob ne ko: ana tairun min tuyuril janna, man picc laa bu bokk ci picc àjjana yi. Mu ne ko: ismi Taawus, Taawus leen may wax. Nee na fa bakka Iblis, Iblis daal di jooy nag. Jàmm Jóob bi ne ko: yaay kan? Lan moo waral ngay jooy? Iblis ne ko: ana malakun min al malaika, man de malaaka laa. Ndeke day fen, jinne la, du malaaka. Ne ko: man dama jooy ndax dama am naqar. Mu ne ko: ban naqar? Mu ne ko: xoola ni nga rafetee ak ni sa bind rafetee, ah, te itam du mujj rek lu dul da ngay dee. Ah, mu ne ko: man damay dee? Mu ne ko: waaw waaw, da ngay dee. Mu ne ko itam maa ngi lay yëgal ne mbindeef yépp ay dee. Waaw, ñépp ay dee. Mu ne ko nag gis nga, bu fekkonte ne amoon naa pexe ba dugg ci àjjana ji, am na benn garab goo xam ne su ma leen ko wanee, garab googu ku ca lekk doo dee, ndax ña cay lekk ñépp dañuy dund ba faw. Nee na piccum jàmm jóob bi nag, comme dafa bëgg àdduna moom itam, nekk itam tabarkàlla picc mu bëgg boppam, daal di koy wax ne ko: ayna tilka shajara, garab googu gumu gan garab la, fu mu nekk? Iblis ne ko: hiya fil janna. Mu ne ko: garab gi mu ngi ci biir àjjana. Nee na jàmm jóob bi ne ko: waaw, kan moo ñu mën a wan barab ba fa mu nekk pour ñu xam ko? Iblis ne ko: xanaa man de xam naa garab, xam naa barab bi mu nekk, xam naa place ba. Mu ne ko: soo ma dugalee, danaa fexe ba wan leen garab ga, ndax xam naa barab ba mu nekk. Mu ne ko: kayfa lii bi idxaalika al janna wala sabila lii ila dalika li makaani ridwan. Mu ne ko: nu ma la mën a dugalee àjjana, te gardien àjjana bi ñuy wax Ridwan malaaka la moo xamante ni malaaka mu vigilant la, ku ñaw la te mën a surveiller. Damay ragal su ma la dugalee mu gis la, te bu boobaa nag mën neen ma caa mbugal mbugal mu metti. Mu ne ko: te itam kenn amul droit génn ci àjjana wala nga fay dugg te joxoo te laajuloo ko ndigal. Mu ne ko: wante nag am na benn Mbindeef boo xamante ni mu ngi ci biir àjjana, ragal naa ne moom dana la mën a dugal su fekkente ne gisee nga ak moom, ndax moom mooy bëkk néegu xalifatullahi Adam, mooy bëkk néegu maam Adam. Moom boo ko gisoon dana la mën a dugal. Mu ne ko: "Waaw, kooku kan la?" Mu ne ko: "Moom la ñuy wax alxayya." Maanaam alxayya mooy jaan. Mu ne ko jaan daal moom la Yàlla délégué suñu maam Adam, mooy bëkk néegam, moo koy doxal ay service am, moo koy defa doxal lépp. Moom ko moom tam mbindeef bu rafet la. Soo ko gisee nii, der ba dafa sell, dafa rafet, te itam ku soppalu la. Boo ko gisoon daal, moom dana la mën a dugal, ndax am na daraja lool ci àjjana. Nee na Iblis ne ko: "Kon nag gaawal nga dem ci moom, nga ne ko mu ñëw. Bu ñëwee dugal ñu àjjana, su ko dugal ma àjjana, su ko defee ma won leen garab gi, ngeen mën a am yéen itam dundu ëbët." Nee na Taawus daal di wëlbatiku nag, daal di ñëw nag ci jaan. Bi mu ñëwee ne ko: "Ah, gis naa daal benn malaaka mu nga fële ci bunt ba, nee na dafa bëgg daal ku ko dugal ci biir àjjana, ndax am na fi garab goo xamante ni Yàlla ngi koy tere, waaye garab googu dégg naa ku ci lekk rek dootoo deeyati, loolu tax Yàlla di ko tere." Nee na jaan daa di daw, daa di génn. Bi mu génnee nag, ñëw fekk Iblis taxaw. Nee na mu commencé nag di waxtaan ak moom. Iblis jaar ak moom fa mu jaaroon ak Jàmmu Jóob, nettali ko, wax ko la mu wax Jàmmu Jóob, ne ko daal mën na leen wan garab gi. Léegi nag jaan ne ko: "Waaw, nu may def? Kayfa lii bi idxaalikal janna wa ridwaanu iza raaka?" Ah, mu ne ko: "Naka laa lay dugalee àjjana te ridwaan a nga nële, te bu la gisee moom, loolu moom mën naa ci am sama toroxte ba faw." Mu ne ko: "Ah, man mën naa def pexe." Mu ne ko: "Pexe bi nan la?" Mu ne ko: "Damay soppali ko ngelaw, nga ŋaang ma dugg ci sa gémmiñ. Su ko defee nga ñépp, waaw, mën nga dugg ba ci biir. Soo demee ba ci biir nag, nga daal di may yàbbi, danaa mën a génn." Jaan daal di ŋaang, Iblis daal di soppaliku ngelaw, daal di dugg ci biir gémmiñ gi. Jaan daal di ñépp, daal di ram ndànk dugg ci biir. Ba mu demee nag ba sori lool ci biir àjjana, ci la ko yàbbi nag. Iblis nag ca la demee fekk suñu maam Adam ak suñu maam Xawa ñu ngi toog. Mu daal di dem nag ca garab ga, fexe ba yóbbu leen fa. Ba mu leen fa yóbboo nag, ca la commencé nag di wax ak ñoom, ne leen: "Waaw, yéen, lan la leen seen boroom wax?" Ñu ne ko: "Yàlla de moo ñu dugal fii, mu di suñu këru teraanga." Wante booba ñoom xàmmewuñu sax Iblis. Mu ne ko: "Yàlla moo ñu fi dugal, mu di suñu këru teraanga. Wax nañu nag ne lépp lu fi garab mën ngeen koo jëfandikoo, waaye am na garab gum ñu tere, ne garab googu daal buñ ko laal, moo di garab gële." Iblis daal di jooy jooy yu metti, di wane ne daf leen yërëm, di wane ne itam daf leen sopp. Adam ne ko: "Looy jooy?" Mu ne ko: "Ah, dama xam ne daal yéen ay xale ngeen, yéen daal xamu leen li xew. Xam ngeen lu tax Yàlla tere leen garab gi?" Ñu ne ko: "Déedéet, xamuñu ko." Mu ne: "Ah, yéen seen bind bi ni mu rafete ak ni ngeen jekkee, tabarkàlla, hein, yéen su ngeen lekkee ci garab gi dootu leen dee, da ngeen di am pouvoir bi Yàlla am, mën ngeen dundal, mën ngeen dekkal, mën ngeen continuer ba faw di ko dund comme moom ni muy dunde. Loolu rek moo tax mu tere leen garab gi de." Waaw, mu commencé nag def xalaat bu ñaaw ci ñoom. Ñu commencé nag di am xel ñaar, di xalaat. Iblis bàyyiwu leen, bàyyiwu leen, bàyyiwu leen, ba li ñuy wax naan jigéen moom dafa faible. Faiblesse suñu mam Xawaa tax moom itam mu daldi rekk dagg ci garab gi, daldi lekk. Bi mu lekkee itam jox suñu maam Adam. Suñu maam Adama dug mooyu. Wante itam dañu wax ni góor lu mu am am kàttan, moom am na fu ko jigéen mëne. Waaw, ndax góor moom bu xasee bëgg, jeex na, day doye di lool.
Waaw, day nekk ku faible ci kanamu jongama jëm bëgg. Faiblesse suñu maam Adam nag taxoon ak itam xalaatu Iblis yu ñaaw tax na itam soxna sa fexe na ba lekkuloo ko garab ga. Ba ñu ko lekkee nag, ci la ñu yëg ne ndeke def nañu lu ñaaw. Loolu la Alquran wax ni: fa waswasa lahuma sheytaan li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qaala ma nahaakuma rabbukuma an hadihi alshajara illa an takuna malakayn aw takuna min alxaalidin wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasixin fa dallaahuma bi gururin fa lamma daaqa alshajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqaa yaxsifaani calayhima min waraqi aljanna wa naadaahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma alshajara, alam anhakuma an tilkuma alshajarati wa aqul lakuma inna alsheytaana lakuma aduwwun mubin. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Qaala ihbituu bacdukum li bacdin caduwwun wa lakum fi l ardi mustaqarrun wa mataacun ila xiin. Qaala fiha taxyawna wa fiha tamutuuna wa minha tuxrajuun. Yàlla nee na seytaane jax-jaxal na Aadama ak Xawa pour mën leen a def loolu ñaaw. Nee na ba la ma leen tere woon def neen ko, moo di lekk nanu garab ga, ndax seytaane moo leen wax ne: ma nahaakuma rabbukuma an hadihi shajara, Yàlla terewu leen garab gi, illa an takuna malakayn, lu dul ngeen nekk ñaari malaaka wala ngeen bokk ci ñiy béel ba faw du ngeen dee. Mu daldi giñ moom seytaane, giñ bu foor, ni leen: man nag dama leen di laaye biir rekk, giñ naa ko ci Yàlla ne dama leen di laaye biir, wante li ma leen wax mooy dëgg, namuma ci dara. Feeñuwu leen itam wan leen ne mooy Iblis, ndax bu ñu ko xamoon daw ko. Nee na Adam itam ak Xawa ñoom yaakaar nanu ne ku giñ ci Yàlla rekk giñ ko dëgg la. Loola taxoon ñu rafetoon njortu ci ni Iblis li mu wax dëgg la. Nee na moom Iblis wor na leen. Nee na ba ñu xëy lekk garab ga. Ba ñu ko lekkee nag, nee na ci leen yëg ni ndeke def neen lu ñaaw. Nee na ci lañu commencé nag yëg bàkkaar bi ñu def, ñuy daw nag ñoom di làqatu ci garab, ci xobu garab yi nga xamante ni moo nekk ci àjjana. Nee na foofu nag la leen Yàlla woowee, ñu dégg baat bu tedd ba mu ngay wax naan: alam anhakuma an tilkuma shajara, xanaa terewuma leen woon garab ga? Ma ne leen: inna sheytaana lakuma aduwu mubin, sheytaane seen noon la, na ngeen ko moytandiku. Ngeen ñàkk fayda ba lekk ci garab gi. Foofu nag delluwaat nanu vérifier waat seen bopp ñoom, xam ne itam wax dëgg Yàlla seytaane nax na leen bala leen Yàlla tere woon def nanu ko. Wax nanu ne garab googu ba ñu ko daggee, garab ga dafa nàcc génnee deret. Ñu ne deret jooju génn ci garab gi moo tax Yàlla ne suñu maam Xawa: comme nàccal nga garab gi, danaa la nattoo weer wu nekk danga ci gis deret, mooy baax bi nga xamante ni jigéen ñaa ngi koy gis weer wu ne, mu di règle bi ñuy gis. Mu ne ko danaa la ko nattoo, danaa ko nattoo itam say sët. Kon nga xam ne deret jooju moom moo waral baax. Am na itam ñu wax ne doomu nit musul xam ne, musul xam awra, ndax suñu maam Adam ak suñu maam Xawa bi ñu nekkee àjjana, nee na soluñu woon yére, ndax booba xamuñu woon lu ñaaw, lu rafet rek lañu xam. Ndeke garab googu ñu laal, garab goo koy wane lu ñaaw ci nit. Moo tax ba ñu ko laalee nag ci leen gis ne ndeke ñoom kat soluñu yére. Moo taxoon ñu doon daw nag di laqatu ci xobu garab yi. Waaw, kenn ku ci nekk rusatee gis sa moroom. Ndeke garab googu nag moo ñuy wan, mooy garabu ay, moo ñuy wan li nga xamante ni baaxul. Waaye bu njëkk ba nit lu baax rek la xamoon, ci lu baax rek la ko Yàlla orienté. Ndeke seytaane
Fexe na ba jël lu bon nag méngale kook ñun, te lu bon loolu Yàlla bëggul woon ñu laal ko, mooy di garab googu nga xamante ni moom la tere woon suñu maam Adam ca àjjana. Kon mbokk yi, ñu gis ne Iblis mooy noon bu bon bi. Tey jii defloo na erreur bu rëy suñu maam Adam, ne kon ñun ñi ñëpp àjjana la ñuy dëkki. Wante lii suñu maam Adam def ak Xawa, dana am nag mbugal mu leen ci Yàlla di mbugal, insha Allahu. Ci ajuma ji di ñëw ci leen fas yéene leeral nag fa Yàlla jaar ak ñoom, jéggal leen seen bakkaar ak ya ca topp ak ya ca topp. Comme waxtu wi dafa gàtt, duñu mën rek lu dul yemale ko foofu.
Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw ànd ak seen xarit Abdullahi Thioub, ñu dellu si ci seen émission Kalimatul Xaq pour fas yéene continuer waxtaan ak yéen nanu ko doon defee ci émission yi weesu ci istuwaaru yonent Yàlla Adam alayhi salaam. Mu mel ni mbokk yi, gis nañ ne Yàlla moo bind suñu maam Adam alayhi salaam ci coobareem. Ba mu ko bindee itam, am na fu mu jaar ak moom ci seedey malaaka ya nga xamante ni ñoo nekk ci xadaram. Ñu ne: bacda an xalaqa Allahu Aadama min attin wa sawaahu wa nafaxa fihi min ruuxihi, xalaqa minhu zawjahu Xawa li yaskuna ilayha, thumma askanahuma fi fasixi jannatihi, yaxduwaani fi janabaatiha wa yaruuxaan wa yatamattacaani bikulli ma fiha min naciimin wa ruuxin wa rawxin wa rayxaan, wa abaaxa lahuma kulla cheyin fi hadihi aljanna alwaasica illa shajaratan waxida, hiya shajaratu tufaax aw gayriha min al ashjaar allati cayyanaha Allahu lahuma, walakin Iblisa waswasa ilayhima bil akli minha wa axwaahuma bi anwaaci almughrayaat, wa qaala lahuma: inna rabbakuma lam yanhakuma an al akl min hadihi alshajara illa li anna al akla minha yajcalukuma malakayn aw yajcalukuma min alxaalidin, fala yusibukuma almawt wala yulxiqukuma alfana, wa aqsama billahi innahu lahuma min annaasixin. Ñu ne ginnaaw bi Yàlla bindee suñu maam Adam ci ban, defar ko ba mu jekk, mu sol ci moom ruuxam, bind ci wàllu càmmoñam ga soxnaam soosu di Xawa, mu dëkkal leen ci aljana ju yaatu ju féex ja, ñu fay xëy di fa gont, di xéewlu ci lépp la fa Yàlla def ci xéewal. Yàlla may leen fa ñu am droit ci jëfandikoo lépp lu nekk ci àjjana, moo xam garab la wala leneen. Wante nag tere woon na leen benn garab, ne leen garab gi bu leen ko laal. Ngeen gis ci waxtaan wi weesu ne Iblis laanatullahi alayhi fexe na ba jax-jaxal leen, fexe ba nax leen. Te nam leen naxe moo di daf leen wax ne leen su ngeen lekkee ci garab gi, pouvoir bi Yàlla am da ngeen ko am, te itam du ngeen dee ba mukk, te da ngeen am itam nguur gu dul ràpp ba mukk comme ni ko Yàlla amee. Looloo tax mu tere leen pour ngeen lekk garab gi. Daldi leen di giñal nag giñ lu foor. Ngeen gis ne Iblis bi muy dugg ci àjjana am na fu mu jaar, ndax pexe moom fu duggee mu ngi ko jaare ci picc moomu ñuy wax Taawus di jàmm Jóob.
Ak mbindeef boobu ñuy wax jaan, mu di alxaya. Gis ngeen ni Iblis dafa nax jaan ne ko dangay ŋaaŋ, soo ŋaaŋee dana soppaliku ngelaw dugg ci sa gémmiñ, danga fexe danga dugg àjjana, boo demee ba ci biir soo ma yàbbee danaa mën a jàll te kenn duñu gis. Wante wax nanu ne li tax ànd ak ku bon bon ndax daf lay wàllu jikkoom. Jaan mësta am dangar, rab wu sell la woon, wu rafet, rab wu baax, rab wu yiw, mbindeef bu ko masaane gis danga koy sopp, te itam moo nekkoon ki nga xamante ni moo doon bëkk néegu suñu maam Adam bi mu nekkee ci àjjana. Wante keroog ba mu dugalee Iblis ci gémmiñam, waxtu woowu bis boobu ci la amee nag dangar. Moo tax ku mu laal rekk nga yàqu. Dangar ja nekk ca gémmiñ ga dara defu ko ca ludul lam ca dugaloon Iblis. Kon nga xam ne ànd ak ku bon baaxul, looloo tax jaan am dangar. Iblis ba mu duggee la mu njëkk a def moo di dafa jooy. Adam ak suñu maam Xawa laaj ko ne ko looy jooy? Mu ne leen dama leen yërëm rekk, ndax dangeen di xaleel, xamu leen dara. Garab gii leen Yàlla tere du dara taxul mu tere leen ko ludul ne dafa bañ rekk ngeen mel ni moom. Noonu la leen naxee ba ñu lekk ca garab ga. Wante mbokk yi, nuxibu an natasaa'al kayfa daxala iblisu ila aljanna bacda an taradahu allahu minha, wa yumkinu an yuqaala fiha fi zalik innahu daxala aljanna bacda an turida minha kama yadxulu lissu laim. Ñu ne danañu laaj Iblis lu tax mu am doole dugg aljanna te Yàlla dàq ko fa. Ñu ne Yàlla ci boppam moo seetaan rekk ci màndoom, comme ni muy seetaane léeg-léeg sàcc di dugg ci kër sàcc fa raw, comme ni muy seetaane itam ay sàcc ñëw tëj bitig, sàcc ca lekk la nekk ci bitig ba yépp raw. Noonu rek la Yàlla seetaane Iblis mu dugg ci kër googu di àjjana ba yàqal fa suñu maam Adam lépp. Yàllaa ngi seede, waaye dafa bàyyi ci maandoom. Waaw, nga xam ni kon Yàlla ku mu seetaan bu seetaane ci maandoom rek lépp yàqu. Moo tax nag nit ñi di ko ñaan wallu ci yërmandeem. Mu mel ni suñu maam Adam alayhi salaam wax nañ ne déglu gi mu déglu seytaane dafay wane rek ne nit léeg-léeg dana di doye di wala mu réere boppam ba tax itam mu déglu ko mu warta déglu. Moo tax itam nit ki dafa war a sàmm noppam, du ku ne la ko war a jox, ndax boo yàggee joxe sa nopp léegi ñu def ca loo xamante ni mën na laa yàqal sa àdduna ak sa àllaaxira. Moo tax suñu maam Adam bi mu joxee noppam Iblis, ci la ko wax wax ba nga xamante ni tey moo tax mu génn ca xéewal gu réy googu bu nekkee woon ca aljanna. Ñu ne nag dara tegu ko ko lu dul rekk fàtte, fàtte rek moo tax mu def ko, ndax Yàlla ci boppam seede na loolu, wax ne walaqad ahidna ila aadama min qabl fa nasiya walam najid lahu azma. Yàlla nee na fàtte moo tax ba ñu wëllëranteeg Aadam, fàttee tax mu fecc.